Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbokki groupe bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Texte bi ngeen di gis ni ma téye ko, Moustapha Sylla moo ko fi dugal. Mu indi onwaan, mu ne qaalat Subukiyu fi fatawiya. Subuki ñaar la. Ki ñuy wax Taqiyuddin Subuki moom mooy baay ji, ak Tajuddin Subuki moom mooy doom ji. Mais waxu ji nii mooy Taqiyuddin, kooku la ñuy wax Abul Hasan Taqiyuddin Ali ibn Abdul Kafi Asubuki. Moom la ñu dajale ay fatawam. Waxu ji nii si fatawa yooyu la bokk. Mais dama doon wax ne Moustapha Sylla su fekkee ne gàttul alwa, yaakaar naa ne du tuxale waxu ji nii nga xam ne moom moo nekk nii, parce que Taqiyuddin Subuki duñ wax ne delloot na ginnaaw si waxu jooju, mais am na lu mu wax di wuute ak waxu ji, te dafa tàgg Ibnu Taymiyata rahimahullah. Soo demee si téere Hafiz Ibnu Hajar bi nga xam ne moom la ñuy wax Addurarul Kaamina fi ayaanil miati thamina, si tarjamat Ibnu Taymiyata rahimahullah, mu tuxalee waxu bi nga xam ne Subuki loolu la wax, ba ko Zahabi yónnee ko ay wax di ko yeddi, parce que da doon wax ci ay kàddu jëmale ko ci Ibnu Taymiya. Ci tontu yooyu noonu, tontu bi nga xam ne moom la Subuki tontu Zahabi fi xaq Ibnu Taymiya, moom laa bëgg di leen leeral si texte yi nga xam ne moom, si wax yi nga xam ne moom laa ko bëgg indi nii, moom laa bëgg indi nii. Léegi Ibnu Hajar dafa ne: wa kataba alzahabiyu ila subukiyu yucaatibuhu bisababi kalaamin waqaa minhu fi xaqi Ibnu Taymiya fa ajaabahu. Nee na Zahabiyu dafa bindee Subuki mu di ko yeddi si ay kaddu yu jógee si moom jëmale ko si Ibnu Taymiyata rahimahullah. Mu ne fa ajaabahu, Subuki daal di tontu Zahabi. Nee na wa min jumlatil jawaab, bokk na si ay tontu yi nga xam ne moom la Subuki wax ba muy tonto Zahabi. Mu ne wa amma qawlu saydi fi cheikhi Taqiyuddin falmamluku yataxaqaq kabira qadarihi wa zaxarata bahrihi wa tawassuihi fi lulumi annaqliya wal aqliya wa farta zakaihi wa ijtihaadahu wa bulughahu fi kulli min dhalika almablagh alladi yatajawazu alwasf. Nee na fal mamluku rubama yaani moom si boppam, moom Taqiyuddin Subuki nee na dafa reconnaître màggaay Ibnu Taymiya ak yaatuwaay ak géeju xam-xamam ak yaatuwaay ba mu yaatuwaay si xam-xam yi nga xam ne moom naqliya, moom mooy kitaab ak sunna, ak aqliyaat mooy ay mbirum aqliya, ak tamit neex xel, neex ñor ba mu ñor xel, ak tamit yëg ba mu yëg si itihaad, ak mbir yooyu yëpp dafa am place yoo xam ne dafa weesu sax pour ñu mun a nettale tolluwaayam Ibnu Taymiyata rahimahullah. Lii la Subuki wax d'abord. Mu ne wal mamluku yaqulu dalika daiman. Nee na mamluku peut-être moom lay jubul foofu. Nee na moom daal na wax loolu lu baree baree bare, màggaay Ibnu Taymiya si xam-xam ak tolluwaayam si ijtihaad. Loolu nee na moom da koy wax toujours, moom Subuki.
Mu ne wa qadaruhu fi nafsi akbaru min dhalika. Nee na màggaayam ak tolluwaayam Ibnu Taymiya si xolom moom Subuki moom moo màgge loolu. Wa ajallu, dafa te kawe. Maa ma jamaahu llahu lahu min alzahada walwaraci waddiyana wa nusrata alxaqi walqiyaama fihi laa li garadin siwaahu. Nee na ak loolu yëpp Yàlla de ko maye zuhudu ak wara ak am diine ak défendre dëgg ak taxawaay yooyu yëpp nekkul si lenn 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 lu dul ngir Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa xurriya wa xarriyatun ala sunani salaf wa axdihi min dalika bil maxadi al awfa wa garabatu mislihi fi hada zaman bal fi ma mada min azmanin. Nee na Ibnu Taymiya ak taxawaay ba mu taxaw di topp salaf, di topp sunna salaf ak jële sunna salaf, jël waay boo xam ne dafa motu sek. Nee na lu ku mel ni Ibnu Taymiya dafa tuŋaaranke woon no jamono jooju, mais nee na balsa dafa tuŋaaranke woon si jamono ju yàgg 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 yàgg. Kon lii bokk na si waxu ay Subuki si Ibnu Taymiyata rahimahullah. Ba tey Ibnu Hajar continué na si waxu ji, mu ne wa qara'tu bi xatti alxaafiz Salahuddin al Alaa'i. Nee na dama liir si li nga xam ne moom la Salahuddin al Alaa'i bind fi sabti cheikh shuyuxina alxaafiz Bahauddin Abdullah ibn Muhammad ibn Khalil ma nassuhu. Sabtu dañ koy wax si ay mbir yi nga xam ne riwaayaat yi nga xam ne benn cheikh da ko dajale si benn place, moom la ñuy wax sabtu fulaan, may riwiyaatuhu da koy dajale si benn gox. Nee na moom dafa li nga xam ne Salahuddin al Alaa'i moo ko bindi si sabtu cheikh shuyuxina, si seen sëriñi sëriñ yi, mooy xaafizu Bahauddin. Xaafizu Bahauddin boobu mooy Abdullah ibn Muhammad ibn Khalil. Lan la ñu jàng foofu noonu? Nee na moom la ñuy wax ne wa samia Bahauddin al madkur ala cheikhayni. Nee na Bahauddin dafa dëggee wax, jël na xam-xam si ñaari cheikh yi. Mu ne cheikhina wa sayidina wa imamina fima baynana wa bayna Allah. Nee na mooy suñu cheikh, mu nekk suñu sang, mu nekk suñu njiitu si suñu diggante ak suñu borom, mooy suñu diggante ak Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne cheikh taxqiq mooy cheikh bi nga xam ne ab taxqiq la te dëggkati la, asaalika ki nga xam ne moom mooy yóbbaale bi man ittabaahu ahsana tariq, du ko yóbbu si yoonu bo képp ku ko topp si yoonu bu jub, yoonu bu baax mi, dhil fadailil mutakasira, koo xam ne dafa bari ay ngeneel, wal xujajul qahira, mais dafa am ay xuja, ay dalil, ay sukkandikokaay yu wér yi nga xam ne day dammati yaxi noonu yi, allati aqarratil umam. Nee na ay xuja yi nga xam ne xeet bi si boppam kaafa ñépp nangu nañu ne anna himamaha an xasriha qasira. Kon mu daal di wax ne mu ne wa mattaana Allahu bi ulumihi alfaaxira, Yàlla ñu Yàlla xewal si ay xam-xamam, mu jariñoo ko, mu jariñoo ñu ko si duniya, si àdduna ak alaxira. Nee na wa huwa, kooku nag, al cheikh al imam al alimu rabbani wal xibru al baxaru al qutubu al nurani imaamul aimma barakatul umma. Nee na kooku mooy cheikh bu mag bi nga xam ne mooy boroomi xam-xam bu mag, mooy yarukatu bu mag, mais moom mooy baxar géeju encre yi, géeju xam-xam. Mais mu ne al qutubu nuraani mooy ay leer yi nga xam ne mooy place yi nga xam ne leer yi foofu la ñuy dajale, mooy dajale leer yi. Mu ne imaamul aimma, mu nekk njiitu njiitu yi, barakatul umma, mu nekk barke si umma bi. Mu ne alaamatul ulama, mooy tettalee borom xam-xam yi, mooy melokaano borom xam-xam yi, mais mooy mandaraga borom xam-xam yi. Mu ne waarisul anbiya, nee na moom moo dondu yonenti Yàlla yi. Mu ne axirul mujtahidin, mu ne mooy mujtahidun yu mujj. Awhadil ulama, moom kenn la si ulama yi, ulama uddin. Mu ne mooy cheikhul islam, kooku mooy cheikhul islam, xujjatul alam, qudwatul anam, burhanul mutaallimin, qaamiul mubtadiin, sayful munadirin, bahrul ulum, kanzul mustafidin, turjumanul quran, ujubatu zaman, faridul asr al awaan, faridul asr wal awaan, taqiyuddin, imamul muslimin, xujjatullahi ala al alamin, allahiq bisalihin wal mushbih bil madin, muftil firaq, nasiril haq, alamatul huda, umdatul hifz, umdatul huffaz, farisul maani wal alfaz, ruknu sharia, dhul funun albadia, Abul Abbas Ibnu Taymiyata rahimahullah. Kii moom la so lii ngay fekkee ñu koy wax ne si Ibnu Taymiya si Durarul Kaamina. Kan moo ko tuxal? Mooy Ibnu Hajar al Asqalaani rahimahullah. Kon da ngay xam, da ngeen di nekk gune rek, mais su ngeen xamee dëgg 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 kan mooy Ibnu Taymiya, da ngeen xam ne du ñamu gune. Moussa, gis nga, bàyyil kooku. Xam nga nit su fekkee ne dafa ñàkk fu muy sukkandiku, di ñàkk ay dalil, di ñàkk ay argument, lu muy def mooy dootul xam sa lan la war a jël si ay wax wala lan la warut a jël. Yaakaar naa ne ku xam dara tuuti, su ñu nee diw dafa indi tarjama nit, da nga war a xool d'abord moom lan la wax si borom mu tarjam bi, ki muy tarjama lan la wax si moom, nga xam ne loolu mooy ay waxam. Gannaaw loolu dina tuxale waxu nit ñi, mais nga xool léegi moom lan la, fan la tàmbalee ak fan la jeexalee waxu jur. Xam nga gars yi, ndeysaan, dañu am problème. Comme li nga wax si sa benn audio boobu rek, xaw ma bii la, waaw. Xam nga ñoom dañuy jàpp ne ñi nga xam ne sax ay achaira lañu, wala ak sufiyanke yi nga xam ne Ibnu Taymiya dafa sulli seen mbootu yi, boo xamatuñu lu ñuy def, li ci des mooy dañ koy tuumal. Tuumal yooyu noonu, du ñu xam fu ñu koy jëlee. Moo tax ne ñi bare si ñoom wër nañ, wër nañ, wër nañ ba sonno, ba dem si Darol Kaamina, ñu fekkee foofu Ibnu Hajar indi na foofu waxu kenn si ay rafida yi, ñu koy ne Tuufi. Tuufi boobu noonu, ay waxam moom moo doon tuumal ne di ne Ibnu Taymiya wax na nangam, wax na si saxaaba yi, wax na Umar bun Xattaab, wax na diw, wax na diw. Loolu waxu Tuufi la. Mais Ibnu Hajar si boppam, waxu jooju ba mu jeexee la indi waxu Mizzi, indi waxu ñi nga xam ne ñooy ay tullaab Ibnu Taymiya yi saxal, comme waxu bi nga xam ne moom laa liire woon sànq, ñoom Subuki yi nga xam ne sax dañ ko doon dal, mais après ñu daal di delloo ginnaaw di reconnaître ne Ibnu Taymiya ku mag la si ñoom. Wuute nag, nit ñi mun nañu wuute, mais pas comme nekkul mu nekk ku ndaw si yow, non. Mais Ashari bi nga xam ne ñoom moom la ñu topp, kii dafa ne sa amul xam-xam si l'islam. Xam-xam buñ ko xamee mooy ilmul kalaam al mazmum. Yaakaar naa ne moom balaa muy def leneen dafa ñëwoon, dafa waroon ni ñëw indi di ñu wax ne carrément non, Ibnu wala Abul Hasan al Ashari boroomi xam-xam la si diine, parce que lii ak lii ak lii ak lii moo gën di ñëw di jël ay waxu yoo xam ne amaana seen borom am na ñaar wax si Ibnu Taymiya, aqallu shay li ñu mën a wax, wala ñenn ñi ce sont les mécontents. Donc yaakaar naa ne kenn du itimaar si waxu ñooñu. Gis nga Moussa, Soo demee si Ibnu Hajar si boppam, si tar ba muy tarjama Ibnu Taymiya, mooy Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salaam, ba muy wax ak kañ la juddoo ak fu mu juddoo, mu daal di wax si ñan la déggee xam-xam, ñan la jëlee xam-xam. Après mu ne wa qaraa bi nafsihi wa nasaxa sunana Abi Daawud. Nee na dem na boo day liirale boppam, mu daal di nasx sunana Abi Daawud. Mu ne wa xasala al ajza, yaani dañ ko ijaazal yu bare. Mu ne wa nadara fi rijal, te xool na tame rijaal yi, mooy ruwaat yi, wal ilal ak ilal yi. Mu ne wa tafaqaha, am na xam-xam, dëgg na xam-xam. Wa tamahara wa tamayyaza wa taqaddama wa sannafa wa darasa, daal di bindi te wa darasa, te daal di jàngale, wa afta, daal di def fatwa. Mu ne wa faaqa al aqraan, bal dafa raw ay ñi mi ànd, ñi mu maase woon, moom moo leen raw. Mu ne wa saara ajaban, nekk na ku ñu yéemu fi suratil ixtidaar, mooy quwatul xifz bi nga xam ne nit li nga mokkale ni nga ko mun a indiwaat. Loolu nee na moom dafa gaawoon loolu, yaani dafa mokkalam dafa dëgër woon. Wa quwatil jinaan, ak xol, xel bu ñor bu dëgër, xol bu xel bu ñor ak bu dëgër bi nga xam ne da ko amoon. Wa tawassu, ak yaatu bu mu yaatu, fil manquul, si ay athar, wal maaqul, ak yi nga xam ne mooy mbir mu xel yi. Mu ne wal itaalatu ala madahibi salafi wal xalaf. Donc lii mooy waxu Ibnu Hajar si Ibnu Taymiyata rahimahullah. Ba mu waxee loolu, mu daal di continuer kañ lañu commencé di ko inkaar, fuqaha yi kañ lañu commencé di dajale si moom ay mbir yi nga xam ne Ibnu Taymiya wax na ko, ñoom ànduñu si loolu, xëccoo commencé di am, mu daal di dugg si histoire boobu noonu. Mais Ibnu Hajar si boppam wax ju rafet rek la wax si Ibnu Taymiyata rahimahullah. Mais juhaal yi nga xam ne xamuñu mbiru mu taraajim, da ngay fekk da ngay dégg ne ñu ne Ibnu Hajar wax na nangam, te Ibnu Hajar waxul loolu. Ibnu Hajar lu baax rek la wax si Ibnu Taymiya. Tuxale na ay wax si tuufi, comme ni ma leen ko wax, ab rafidi la. Mais Ibnu Hajar gannaaw waxu jooju la ñëw indi waxu Mizzi, di indaatu waxu Zahabi, ba indiwaatu waxu bi nga xam ne moom la Subuki wax, daal di tëj tarjamatu Ibnu Taymiya bii won ne Ibnu Taymiya amul woon morom, amul woon morom, comme ni ma leen ko woon jànge si jamono jooju si boppam lañ wax ne jamono bu yàgg sax ñu mel ne Ibnu Taymiya dañaa manqué woon. Kon loolu moo nekk si Durarul Kamina. Mais ñi nga xam ne waa bidaa lañu, achaira ak suufiya, loolu rek mooy seen jikko, waxu lu dul dëgg, di jël ay mbir yoo xam ne wérul, di ko bugg dëgëral seen taxawaay, te loolu du dem. Su fekkee ne ay Ibnu Hajar al Haytami la, ñoom mën nañu wax ne ay gune lañu ci xam-xam. Tey moom moo mujjee ci Ibnu Taymiya, c'est vrai, mais damay wax ne ñi doon xëccoo sa Ibnu Taymiya ci jamono tey, kan la nit ñi di wax? Même Subuki yi nga xam ne gars yi wax nañ tey, soo demul ci téere yi, kan mooy xamu Subuki? Ñaata nit moo nekk tey ci àdduna boo xam ne dafay yiite sa su mbirum Subuki? Non, xaawula maatu maa ilmihim, ba ñu dee la seen waxu yépp dee, suul ñu suul leen. Ma zala Ibnu Taymiya hayyan maa ilmihi, bi maana ilmuhu hay. Way Ibnu Hajar al Haytami waxam yooyu noonu moom boppam lay lor rek. Kan moo xam Ibnu Hajar Haytami? Boñ moo tax ni ñi bare si ñoom si tappalekat yi Da ngay gis ne ñu indi benn wax, ñu ne qaala Ibnu Hajar, parce que suñu wax ne Ibnu Hajar, nit ñi dañu foog ne Ibnu Hajar al Asqalaani la, te loolu du dëgg. Gis naa loolu si ay bërëb. Ibnu Hajar al Asqalaani lu baax rek la wax si Ibnu Taymiyata rahimahullah. Am ndongom yi say yu baax la ñuy wax si Ibnu Taymiya. Moo tax ne ba ñuy radd ahlu suufiya sax, dañuy daal di jël waxu Ibnu Taymiya di ko dëgëral. Biqaa yi def na ko ba muy radd suufiya yi ak waa ji Ibnu Arabi. Mais Saxaawi si boppam def na ko tamit, moom tamit jële na waxu Ibnu Taymiya di ko sukkandikoo di radd Ibnu Arabi bi nga xam ne ajmau li Biqaa yi wax, borom xam ne dañaa dëppoo ne Ibnu Arabi kaafir la. Mais soo demee si téere al Mumbi bi nga xam ne moom la waa ji def, Saxaawi de pour si tarjama Ibnu Arabi, inna foofu dafa ne Ibnu Taymiya moo gënoon mokkal si kaw suuf. Yaakaar naa ne waxu yooyu ne yëpp, waxu yooyu yëg fi Ibnu Taymiya. Mais loolu yëpp soo demee si Ibnu Nasiruddin a Dimashqi, def na benn téere di radd ñi nga xam ne dañ doon inkaar di wax ne Ibnu Taymiya mooy cheikhul islam. Mu daal di tudd, mu ne ar raddul waafir ala man zaama bi anna man samma Ibnu Taymiyata cheikhul islam kafir. Baadul juhaal dem nañu boo jàppee ne ku wax Ibnu Taymiya ne cheikhul islam mu nekk kafir. Waa ji daal di indi si téereem boobu noonu, mu tàmbale ko Ibnu Saydi Nas, ñi nga xam ne dañuy ay borom xam-xam yi mag lañu, ñi saxal ne Ibnu Taymiyata rahimahullah cheikhul islam la. Tudd na borom xam-xam yi war a tolloo 87 borom xam-xam yu mag si xarnu Ibnu Taymiya boobu noonu, ñi saxal ne Ibnu Taymiya cheikhul islam la, moom Ibnu Nasiruddin ad-Dimashqi. Kon soo boolee ñooñu noonu, da ngay gis ne ñan ñooy wax si Ibnu Taymiya? Ma ñi nga xam ne tekkuñu dara, tekkuñu dara. Ñoom zaar Ibnu Taymiya, moom zaar Ibnu Hajar al Haytami, ay yeneen i dof yi di ñëw di jël seeni wax di ne diw ak diw wax na si Ibnu Taymiya. Mais Ibnu Taymiya, ponkali ñoo saxal ne ab cheikhul islam la. Indil naa leen waxu Subuki bi nga xam ne mu ngi si Duralu Kaamina. Kon loolu la, Ibnu Taymiya du ñam gune. Ñi nga xam ne moom la ñu bojo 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 yépp ba ñu dee ñu suul leen ak seen xam-xam. Ibnu Taymiya ay xam-xam mu ngi continuer. Yéen ñiy wax fii yépp da ngeen ni dee ñu suul leen ak seen wax, mais incha Allah Ibnu Taymiya ay waxam day continuer rek. Wallahu alam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. Fu ma bëgg a jeexalee mooy waa suufiyanke yi, pour ñu xam ne waxu bi nga xam ne moom la Hafiz Ibn Hajar tuxalee noonu si Subuki ak ñu mel ni ñooñu di wax ne Ibnu Taymiyata cheikhu taxqiq la. Lu mel noonu Alhaji Malik bi nga xam ne da ngeen koy ndamo yéen waa suufiyanke yi, seen marja bu kawe la, kooku si boppam dafa ne Ibnu Taymiya muhaqqiq la, dafa tuxalee loolu si Kifaatu Raaxibin. Kon yaakaar naa ne su fekkee ne yéen ñi tolloo seen kilifa yi seen bopp ñooy reconnaître ne Ibnu Taymiya muhaqqiq la, yéen bojo bojo yi su ngeen ñëwee pour bugg wax dara si Ibnu Taymiya, dañ jàpp ne da ngeen àndul ak seen sago, dañu leen antum maadurun, parce que àndoo leen seen sago, àndoo leen seen sago. Donc loolu la dama bëgg ngeen ne liir, ngeen liir lu bare, parce que li bare moo leen di des. Gis nga lii du dara nga nekk si ak sa ndongo yi wala ñi nga xam ne xamuñ dara ak juxala lañu. Soo ñëwee, soo wàccalee benn audio, ñu koy apprécier, waxu leen lu leen neex, mais loolu taxul ne li ngay wax mu nekk dëgg. Am mbooloo ñi lay Encouragé wala ki ne loolu taxul nit nekk dëgg. Kon yaakaar naa ne tey su fekkee ne Moustapha Sylla dafa ñëw waxu indi waxu Ibnu Hajar al Haytami di wax dara si kii ni wala Subuki, ñun ñu indi waxu Subuki boo xam ne dafa wuute ak waxu jooju, di saxale di reconnaître ne Ibnu Taymiya ku mag la si moom, si moom. Kon bu boobaa ñu indiwaat la di ne ki ngeen ni bëgg a yàpp du ñam gune, parce que seeni kilifa yi suufiyanke si boppam reconnaître nañu ne mu xaqiq la. Parce que képp ku xam diine nga xam borom xam-xam nga si xam-xam, soo ne diw am mu xaqiq la rek, fo affaire bi foofu la jeexee. Waaw, si wàllu xam-xam suñu ne xaalal mu xaqiq, affaire bi foofu la jeexee, amul lenn loo xam ne dañuy fekkee si ginnaaw kooku, parce que nit mun na nekk borom xam-xam du nekk mu xaqiq. Yaakaar naa ne Moustapha Sylla ak ndongo mi li ñu war a lijjanti mooy li ma indi tey di ne seen sëriñ bu mag boobu noonu mooy Ash'ari, di ne amul benn xam-xam si diine, bal sa defa ne amul cer si diine. Yooyu ngeen war a lijjanti, mais pas ngeen ñëw di ne waaw Ibnu Taymiya def na nii wala kii ne. Ibnu Taymiya du seen morom, du moromu kenn sa si su mutasawifa yi. Loolu maa ko wax. Amul mutasawifa bu musa ñëw si kaw suuf tey koo xam ne mun na tolloo ak Ibnu Taymiya abadan, amu fi. Donc Ibnu Taymiya du ñam gune. Ok,